Iyo, a jaaraama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo? Waaye tailleur bu la lenn dal waay. Sab tailleur mbaa woppuloo? Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo?
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Bege Omar Bëgg.
Sab tailleur yow mbaa.
Nekk ci wàccaayu tabaski, daanaka 3 fan moom moo des ci tabaski. Mën nga ñu wax actuellement ni liggéey bi nan la demee fii nii ci yow?
Waaw, instant bi moom liggéey bi moom macha Allah, mais lépp tamit xam nga sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur daal. Ñun tamit ñun ay xale lañ quoi, boo ñu xoolee la xam ne ay xale lañ. Même pas 22 ans tamit Yàlla di ñu suturaal. Liggéey bi macha Allah tamit sant Yàlla la quoi. Dañuy sant Yàlla, di sant waa Lamsaar yëpp, sant suñu yaay bu baax a baax. Di ñaanal suñu papa, yal na Yàlla jégal te xare ko aljana.
Amiin.
Waaw, ñun daal moom macha Allah daal ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Clients yi di ñëw yi nga xam ne joxoon nañ la seen yére, comme que si tabaski bi la ñuy wax, est-ce que mën nga ñu wax yow engagement bi ngay engagé say client, maanaam bokk lépp yemb na à 3 jours de la tabaski?
Engagement bi, waaw, engagement bi moom dëgg xam nga yàgg na, métti na, ndax tamit bi ñu jógee si Korité ba léegi ñun ci événement lañ nekk. Kon moom ñi ma xam ak ñi ma xam yoo xam ne man sax du ma teel a tëj. Même bu dul événement dañuy guddee. Liggéey bi moom macha Allah, mais ñun moom dañuy def lu ñu mën. Ndax tamit bañ juddoo ba léegi liggéey rek lañ xam quoi. Moo tax bu ñu engagé liggéey jaamu, dañuy def lu ñu mën. Waaw, def lu ñu mën, jaayante ko. Pour après balaa ngay dem di julli ji, ñu libéré la say ñaw quoi. Ndax instant bi boo xoolee ñaw yu bëri dem nañ. Waaw, ñaw yu bëri dem. Ñun moom macha Allah kuñ ko seq ak moom, di nga xam ni ñun moom ay jàmbaar lañ quoi. Taguñ suñu bopp mais ay jàmbaar lañ quoi. Moom ñaw moom boo ñu ko xasee jox, boo bu la neex sax buñ jox avance, ñu jël suñu xaalis ñawal la ba mu baax teg. Wax dëgg na Yàlla duñ tàddeel ñaw jaamur moom, duñ tàddeel ñaw jaamur. Loolu moom dañ siy góorgóorlu bu baax. Ndax tamit ñeme nañ coono quoi. Gars yi dañaa gis ñaw jaamu dem tëdd ba ay midi ñu xëy si. Ñun moom macha Allah daal.
Ci loolu laay ñëw, sa organisation fii nii ni mu demee ak ñi ngi fi nekkal, ban heure ngay xëy, ban heure ngay wàcc ak nooy organiser woo ba lépp mën a baax?
Waaw, gis nga ñun moom gars yi moom macha Allah daal dañ leen sant tamit di leen gërëm, ndax tamit amuñu seen fay quoi. Ndax tamit ku xool liggéey bi xam ne benn nit kese mënu koo liggéey quoi. Waaw, mais ñun moom bu ñu ñëwee ba 2 heures wala 2 heures et demi dañuy tëddi. Waaw, 7 heures wala 8 heures ñu xëy si. Bu ñu ñëwee nekkaat si continuer liggéey. Macha Allah daal liggéey bi daal mi ngi dox. Sant Yàlla bu baax.
Sànq wan nga ñu fi ay modèles yu rafet macha Allah. Modèles yi clients yi di ñëw ñoo koy indi, ñoom ñoo lay jox modèle bi wala yow yaa leen di proposer modèle yi wala ñoom dañ lay wan yow nga yokk ci sa touche?
Dëgg la, dëgg la, mooy loolu xam nga rek am na ñoo xam ne dañ lay wan modèle. Waaw, am na ñoo xam ne tamit dañ naan la ñëwal ma lu nice rek. Waaw, am na ñoo xam ne ñëwal lu nice. Mais ñu si ëpp nag ñun ñooy créer di ñëwal suñu bopp quoi. Ñun moom bu ñu xasee toog di ñëw duñ sax laal portable lu bëri. Waaw, man maay tailleur boo xam ne awma TikTok. Man yooyu sax du ma si fee sax bu baax. Waaw, toog liggéey rek, amul leneen.
Say client ñan ñoo ci ëpp, góor ñi wala jigéen ñi?
Waaw, ñun nag moom ñëpp la ñuy ñawal moom, dañuy ñëw ñëw góor, dañuy ñëw ñëw jigéen quoi. Waaw, mais bu yëpp moom jigéen ñi moo ëpp tuuti rek.
Macha Allah, lan ngay tàggatoo nga wax ci kàddu gi parce que xam naa ni temps bi xat na, mayuñu ko te yaa ngi ci liggéey.
Loolu la, loolu la, loolu la billaay. Temps bi moo xaw a xat mais ñi ngi sant ñëpp. Di gërëm ñëpp, di nuyu sama client yëpp nag. Góor ak jigéen, ndax ñoom dañ xam ñoom dañ maa bëgg quoi. Soo si dama yàgg. Boo xoolee bi ñuy beru xale bu ndaw lañ. Presque 2018 xam nga loolu yàgg na. Mais booba léegi man ak ñoom quoi. Ñu siy jàpp bu baax, ñoom ñoom ma def na la dañ maa def ay doom, ñii def ma ay rakk, ñii def ma ay mag. Waaw, kon man ñoom rek laay sant bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax merci si confiance bi quoi. Bu nekkee confiance moom jox nañ ma ko ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, di sant waa Lamsaar nag, di sant waa Lamsaar bu baax a baax a baax a baax. Bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw, góor jigéen.
Voilà, macha Allah, merci beaucoup. Kàddu yi rafet na. Moo ko internet li ñu leen indiloon ci wàccaayu tabaski, ah seet si ki nga xam ne moom mooy Leye Fashion, ah noonu la. Téléphone am mu ngi nii 77 283 40 94. Ah képp ku bëgg a ñëw bu rafet rek na ñëw fii ci Lansar, bu ñëwee rek Poste Thiaroye, ah.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw. Ok, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Iyo, a jaaraama.
Bu la lenn dal waay.